Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne la xew ca fa nga xam ne moo di centre de santé bu Vélingara day moo yéeme te doy waar. Xale bii di wuyu ci turu Maam Jaara Juuf day ni mu faatoo metti na lool te doy waar. Jafe-jafey nokki de la amoon, jafe-jafey nooy. Yëgle kaay gi ne ñu sampal ko oxygène. Ubbil yéene kaay bi ttt naka la courant bi coupé. Yëgle kaay gi ne groupe ba mënatut a déclencher mbir ma comme ni nga xamante ni noonu la war a doxee. Yëgle kaay gi ne gone ga daal di faa far ñàkk bakkanam, mu nekk mbir mu yéeme te doy waar. Mbir mu ni mel day bu doon ni matukaay yi ci war yépp nga ca mënoon naa ñàkk. Xale bi nga xamante ni L'Observateur yëgle kaay ne moom moo faatu ci manifestation yi ca kër Mbay Fall day autopsie ba génn na, la mu wax ni moo ko faat ak la nga xam ni moom la Antoine Félix Diome waxoon ni moo ko faat du benn. Benn waay ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi ni ma moom day ndaw sa nga xamante ni moom la nekkaloon moom marié ak jeneen waay, te ñoom ñaar kat ay fiancé la ñu woon. Ubbil yéene kaay bi, bëggante woon doon ngoro woon, ndaw si ci jëmi boppam dem marié keneen. Ubbil yéene kaay gi, la waaja dafa yéeme te doy waar. Moom day deful lu dul daal day jël paaka. Yëgle kaay gi ne faat ki nga xamante ni moo di xale bu jigéen bile ëpplew doo ko jariñoo, duma ko jariñoo. Te dëgg-dëgg loolu day la woon ci mbir mi le mbir mi nga xam ni itam yëgle kaay gi ne moo di mbiru manifestation yi. L'Observateur ay wax de oto bus yi nga xamante ni moom la ñu taaloon mooy Dakar Dem Dikk yi. Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Yëgle kaay gi nee ma jàpp nañu 10 ci ñi nga xamante ni jortu na ni ñoo def jëf ju ni mel, di 10 militant yi Pastef. Am na ci benn waay sax boo xamante ni L'Observateur yëgle kaay ne ngooy non ko waa ji ci jëmmi boppam F Sané lay wuyoo. Xam nga fu ñu ko jàppee? Ca këram, fekk ko muy ngénte doomam. Ci bisu ngénte doomam ñu ne ko coppet noo ngeen dal di kaay yóbbu làq ko jant bi. Ñu daw gaaw fa nga xamante ni moo di ca centre Talibou Dabo. Ndax xam ngeen luy brancardier? Brancardier ba nga xamante ni moo fa nekk de. Yëgle kaay gi ne bu wattuwul bu ne 20 at kaso koy xaar, ndax kat li mu defa yéeme te doy waar. Moom nag la ko yoon di toppe du leen lu dul viol ab mineur boo xamante ni day dund akub handicapé, mu daal di jéem a fexe koo violé. Daa nga may seetal lii rek, ab handicapé jéemoo ci moom lenn, jéemoo koo dimbali, jéemoo koo def lenn, mu di mineur teg ci nga daal di koo jéem a violé. Fii de li réew mi toll am na ci ñoo xamante ni day duñu xalaat. Ba tey yëgle kaay gi ne ma Ousmane Sonko dee ngay génn di wane boppam. Ubbil yéene kaay gi, fi mu toll nii nag jàpp na ni moom ci jëmi boppam, xam nga lu ñuy wax intouchable, maanaam kenn du ko laal, moom la dippee boppam. Yée waaye ndaw Samba, Le Quotidien yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko kay ngaa doxantu ca mbedd Ziguinchor ya. Waaye nag lii ci yéeme te doy waar ci réew askanu sunu gaal gii di diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, affaire Sweet Beauté. Le Quotidien ni ma suite des événements moo yow cours yi sax suspendre nañ ko ca fa nga xam ni moo di ca Ziguinchor ak ca Sédhiou, semaine boo xamante ne gone yi dinañ ko toog, duñu yëkkati loxo, ma ne duñu dem ca école ya. Ci jooju la jamono waa F24 ni li ñu bëgg nag du leen lu dul Antoine Diome mi daal di démissionné. Yëmuñu ca de, nee ñuy tamit ki nga xamante ni moo di Ismaïla Madior Fall dafa war a teg lenga yi moom itam dem banu. Te ñu delluwaat ca Libération yëgle kaay ca jululi proviseur ba laa wax, moom day nee manifestation yi ñi ko fi sabab du ñenn ñu dul ñaari professeur yoo xamante ni ñoo génne élèves yi ci classe. Libération ba tey ni ma xawma kan, waaye Fally Sané mii de moom day la ñu njort ni moom moo taal dépôt Dakar Dem Dikk lee, mooy ki doon ngénte doom ja. Yëgle kaay gi ne nu fekk ko fa yóbbu. Da ngay seet lii rek, di ngénte di ngénte ba ci yàgg waa GIGN ni la salaamaaleykum, débarqué rek daal di jël yóbbu. Loolu ngénte de bu tasul xawma lan ngénte tas. Jàpp nañu bàyyi liir ba. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf sàpp ak jar for tàng jër. Ñu jàppaat keneen. Yëgle kaay gi ne ca Touba, kooka Baara Njaay lay wuyoo. Ay waa Touba mujj ñoo wax àddu ci mbirum coow lu yéeme lu doy waar li am ci askanu sunu gaal ba ay bàkken du ci root. Yëgle kaay gi ne ndaw yi fi poo ko def lu nu mel. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ne ma xutba bi nga xamante ni moom la xalif général kullu murid yónnee mu dem fa njiitum réew mi président Macky Sall day. Walf Fadjri Quotidien sax dikk na ci ana lan moo waral sabab ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mucc ci ngoy gis ko war nañu ngoy. Serigne Youssou Diop, responsable moral Hizbut Tarqiyyah, yëkkati ci ay kàddoom naa xalif général bi wax na de valeur yi nga xamante ni moom la ñu xamee réew mi askanu sunu gaal, ana naka la ñu war a doxalee ngir rek jàmm mën a am sax dàkk ci réew mi askanu sunu gaal gi la. Ci jooju la jamono Vox Pop yëgle kaay ni ma waa Yewwi Askan Wi day ñoom ña ngay wéy di serré seeni ceinture ëpp léew di woote à l'unité doon benn gu mat sëkk. Birame Souleye Diop mooy président du groupe Yewwi, ñoom day neeñu du ñu nangu benn yoon Conseil constitutionnel di transformé wu nekk parrain boo xamante ni mooy jàppale njiitum réew mi ngir mu am troisième candidature. Chérif Dia yëkkati ay kàddoom ca Thiès Info yëgle kaay ne wàllum troisième mandat gi de xam nga lu moo ñun njiitum réew mi président Macky Sall rek la ñuy déglu, fu mu kupp rek nu baatre, lu mu nu wax nu def. Moom day wax na bay namañ sax naa ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy njiiti APR yi ci jëmi boppam ñoom ñooy bloqué diggante anciens yi ak ñi nga xamante ni ñoo bëgg a liggéeyal njiitum réew mi président Macky Sall ak njiitum réew mi. Moom kay nee nañu yaatal géew bi ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar bu ñu bëggee am ndam. Est-ce que dem na banaan lu ne ñàkk naa ko ngir njiitum réew mi président Macky Sall. Sëriñ bi day ne taal nanu sax këram. Tribune yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw ma wax ci wàllum troisième mandat gi le. Xam nga Obama waaw wax na de, ma ngay déconseillé njiitum réew mi président Macky Sall ngir mu am troisième mandat. Nee na ko bu mu ci dal de. Vox Pop ni ma man itam faaw ma wax sama wàll ci li nga xam ni moo.
Moo di mbirum Pape Amadou Keita mile ak faatoom gile. Ma ni ab bala ko faat, waaye du arme blanche. Kon nag yëgle kaay gi ne certificat de genre bi ci jëmi boppam dafa weddi ba mu set ministre de l'Intérieur Pape Djibril Fall. Moom jóg taxaw dànkaafu opposition bi, dànkaafu itam njiitum réew mi. Trop c'est trop, wópp law, trop de mort. Moom Pape Djibril Fall kay namañ na opposition bi, waaye itam ñamañ ñi nga xamante ne ñoo ŋànk réew mi. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma sunu réew mi day dunu nangu dara di ko taal. Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir joxe na yoon wi ci wàllum waxtaan ak jàmm ak salaam. Tolérance amul, tolérance déedéet, dunu maye dara. Tas sa baara mun a tës tës gu metti la ñu fas yéene wone ci terrain bi. Record yëgle kaay ni ma gone ya ko wax du ñenn ñu dul U17 yi, Lionceaux yi. Ñoom ñu fas yéene laaleek Maroc niki tey ji à partir de 21 heures di final. Stade yëgle kaay ni ay waay, indil leen ñu cinquième étoile continentale, moom la ñu yittewoo. Gone yi day wax nañu, ñoom day nee ñu noppi nañu ngir dee ngir jot li nga xamante ni moo di trophée bi lee. Sénégal Brésil fas yéene waare dajawaat, ponkal ya laay wax de wéppi léew. 4 at ci ginnaaw la ñu dajawoon de, ñu fas yéene waata laaleek ñoom nag niki le 20 juin gi ñu jëm ca Lisbonne. Sénégal Brésil, match amical bu nar a neex. Daa ngay seet lii, combat bu nar a neex ba romb neex. Forza ak Frank ma nga naan maa ko mën fuuf. Moom Forza, Frank naan ko dinaa la yara yara yar ba nga xam ni duma sa morom laataa ma lay daan. Forza ne Frank yow du 100 franc. Frank ni ko combat bi nu mu gën a gaawee noonu laa koy amalee, dinaa la dóor, dinaa la daan. Lii de daa mel ni combat am njaar neem la sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf. Waaw, ñu ñëw nag nuyu leen bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, jàkkeen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Kontaan nañ ci yéen nag de, yéen ñi teewlu ñépp, kontaan nañ ci yéen fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak biti réew, fu mën di doon. Bëgg nañ leen, gis nañ itam ni ngeen nuy partagé di teewlu également li nga xamante ni moo di revue de presse bi. Ah, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, kontaan nañu encore une fois, waxaat ko ni bëgg nañu bu baax a baax ni ngeen ñuy teewloo. Mbokk yi, ñu bëggee leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, kontaane leen, di leen jox dig daje nag ba suba ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, nu mënul ñàkk nag nu wax tuuti ci li nga xamante ni moo di kawteef bi, mooy njalbeen gi. Gis ngeen également fi nu dooree di xale boobu jigéen bi nga xamante ni moom moo faatu ci hôpital boobu. Mu nekk mbir mu yéeme te doy waar nag, doy waar, ëpp na tool weesu. Bu doon ne am na leneen lu weesu ëpp na tool, loolu la ñuy wax, ndax anam bi nga xamante ne moom la faatoo tey jii, bu fekkonte ni li ñu yittewoo amees nanu ko, kon xëy na mën naa bañ a demee nii. Waaw, bu fekkonte ni li nu bëgg amees nanu ko, kon xëy na mën naa bañ a nii demee nii. Waaw, bu doon ni bëggu ba courant ba coupé rek, am nañ groupe bu baax, wala sax courant bi bañ a coupé nag, am lu koy déclenché. Ah, centre de santé bu Vélingara la de, Maam Jaara Juuf, di drame boo xamante ni évitable la. Ah, doy na waar daal. Ah, groupe ak électrogène ba moo amul dooley déclenché yëf ya, mu faatu nii. Ah, waaye yow kii jam kii ray coroom nag, ndax daa marié keneen. Waaye loolu moom nag nii lañ koy wàcc. Ah, baax na, baax na daal. Daal réew mi daal, man daal nag lii nag kenn xamul ne su ko war a dippee nag. Ah, gone yi dem final, nañ leen ñaanal. Mbaam gàtt na nag, waaye ci jur gi la bokk de. Sunu U17 yi, nañ leen ñëpp ñaanal ñu am ndam. Waaw, ci Maroc jël coupe bi. Am na ay boy yu mën a football, am na boy yu mën a wone seen bopp laa lay tegal nii. Wee tet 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 tet. Waaw, am na gone yu mën a football. Waaw. Kon nag ñu ñaanal leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ngir rek jàmm daal di am ci ñoom, ñu jël coupe bi. Waaw, jël coupe bi. Kon nag ñu nuyu ñëpp, bëggee ñëpp. Waaw, bëggee képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel. Yéen ñi teewlu revue de presse bi yépp, am nu seen fay, kontaane nañu leen, gis nañu teewlu gi, macha Allah. Di wax ni continuer leen ko noonu rek, di teewlu, di teewlu rek, waaw, jëm kaw. Ma nuyu nag bu baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom laa fekk ci bunt bi ñu commenté. Daouda Diop, maa ngi lay biggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kontaan naa ci yow tem bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, Baye Ndiaga Guèye borom café gi, Baye Yoro, Baye Yoro borom café gi. Waaw, Baye Yoro ngi lay bëggee, café gi saf na, jar neex na. Aïssatou Dramé ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Bàcc ma Samba, Cheikh Omar Diop ñu ngi lay bëggee, Papa Diop également, Lahat Diop, Lahat Guèye maa ngi koy nuyu, Keba Dia, Jibi Ba sama xarit la moom itam, Aboubacar Dabo kenn du moom. Waaw, Ousmane Ndiaye, Oman Ndiaye, ñëwal ñëwal ñëwal, yegsil. Dame Kunta ñu ngi lay bëggee, Pulo mon ami kenn du yow itam, ku baax nga, macha Allah. Cheikh Wade maa ngi koy bëggee, Omar Diallo ngi nii, Amadou Dieng ngi nii, ah sama gaa yaa ngi nii, ah waaye yow sama waa ji, yow sa café ngi nii, jëlal. Nga fal damel sama waa ji yónnee ma sama kaas gi, sa kaas a ngi noonu, jëlal. Sénégal Ndiaye maa ngi bëggee bu baax a baax, maa ngi lay bëggee de. Waaw, Aram Ndiaye ca daara, waaye Aram yàlla na sa jàmm yàgg, waaye Aram, Aram yàlla na sa jàmm yàgg. Nuyul ma waa daara gi yëpp, ne leen ndambee lañ leen di bëggee. Sooda Mbooj bëggee naa ko, Absa Gueye maa ngi koy nuyu. Waaw, Maxu Ndiaye maa ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp, bawuma kenn. Mbokk yi, jox leen dig daje subaay dàq. Jërë ngeen jëf, incha Allah, jërë ngeen jëf.